Laaj bu am solo la. Le Quotidien yéene kaay: présidentiel, dialogue national, Macky face au refus de 16 candidats et une partie de la société civile ñu boycotté li nga xam ne mooy rencontre bi. Société civile bi, sànq dama noonu, il faut mu ñam am lu ma leen yóbbante. Parce que su dañu am société civile bu nga xam ne certes ñenn ñi dañuy aar ak yelleefu doomu aadama.
Non, ñenn ñi ay politiciens nañ, loolooy wax ji.
Ñenn ñi ne ci transparence la ñuy dox, guerre la ñuy xeex, ah, bonne gouvernance ci la ñuy dox. Waa tey mën nga jël benn conseil constitutionnel boo xam ne guerre la ñu tuumaal ñenn ñi, guerre nga jël ko, tuuma yooyu gas ba mu xóot suul, nekkal lii ngay doxal moo am, lii nañu dem ci lii, ñu jël ger googu daal di gas ba mu xóot suul.
Dañoo ko foofu.
Parce que nee nañu société conseil constitutionnel bi nañu dem ci li mu doxale nii, maanaam 16, 19 candidats yi mu validé nii, jël ger gi ñu teg ci ndodd wi.
Teg ko de côté, fàtte.
Mais société civile war na mën a doxale noonu? Est-ce que combat boobu warul woon jiitu ni Boun Abdallah Dionne waxee?
Na leer ba
Est-ce que mën nañu dem ci ay élection ci ay tuuma guerre ci ñaar ñu nekk ci conseil constitutionnel bi, ñu am benn société civile boo xam ne xeex guerre ci la ñu bokk, transparence la ñuy woote, bonne gouvernance la ñuy woote, ñu jël bëgg a jël guerre googee gas ba mu xóot daal di suul ba pare ne ko doxalal ci xel mu tey bi nga xam ne sénégalais ñu ngi koy am ci yow, mais terewul loo doxal ci loolu la ñuy dox. Mais ban réew la ñu nekk?
Ah ouais, c'est ça.
Doy na waar de.
Ban réew la ñu nekk? Combat bi njëkk waroon njëkk ci ñoom moo di ger googu na leer ba pare laata ñuy jàll ci leneen. Parce que tey ger googu bu ñu ko xasee ba suul dem ci leneen, waaye ëllëg est-ce que war nañ fi taxaw ne nañ xeex ger?
Est-ce que suuluñu ger gi ba noppi, kenn waxatu ci.
Mais est-ce que ëllëg war nañu taxaw ñoom ne
On parle que de la date de l'élection.
Est-ce que ñoom dinañ amati crédibilité xeex ger?
Non, encore que les juges sont bénéficient de ce Présomption
Waxuñu ne moo am.
Présomption
Ay tuuma la.
Mais quand même waroon nañ militer te ci ne nañu leeral mbir mi.
Lijjanti loolu ba noppi.
Waxuñu ne liñ leen tuumaal moo am de, mais seytaane waxul dëgg waaye yàqanam xel. Ay tuuma la ñu teg seen dodd, rawatina ñu teg ko si ñoo xam ñoo amee kàddu gu mujj gi, yéenay arbitré. Ñu ne non, non, léegi nañ bàyyi lépp teg ci suuf, léegi 19 candidats yi nañu dem ak ñoom élection.
Waa PDS de, bu ñu demoon ca dialogue ba, xëy na dinañ génne ay preuve ci corruption.
Sa dialogue bu ñu demee.
Non, ñoom dañuy dem.
Ñooñu il faut ñu génne ay preuve.
Ñoom bu ñu demee moom, amaana dinañ génne foofu wax lu leer.
Mi ngi nii. Khalifa Sall nag moom ci double nationalité am tëj na gémmiñ gi, benn nationalité la am, amul nationalité, amul nationalité française.
Benn la am.
Nee na benn nationalité daal en tout cas. fi ñu toll nii Moom la am.
Génne na ay preuve.
Brandirul preuve nag, waaye wax na.
Ah déet, mais loolu doyul.
Gis ñu fu mu brandiree ay preuve.
Loolu doyul, déedéet.
Ah, comme te réew mi si ay wax rek lañ lay gëm.
Non, mais kon na porter plainte Direct News mu bind loolu.
Dégg Ñu bind loolu.
Ah kay, am na ci, waaw, wax nga dëgg nag Mamadou Fa fekk Mamadou Fa fu muy génne dafa
Mais wax na dëgg, c'est-à-dire plainte bi dafa waroon
Non, mais si, si.
Ay tuuma la.
De suite ba Direct News.
Parce que xel a ngi teey.
Non, dama ne ñaar moo am.
Khalifa nay leer.
Soit day génne décret bu nga xam ne mooy wane ne nationalité bu mu amoon delloo na ko ba gaañi nangul ko loolu. Wala wa ilaa mu porter plainte Direct News ne ko nag génne fan la teg na ne moom amul ay kii. Sinon bu ko deful, on considère qu'il est encore français.
Ah waaw.
Tamit.
Nay leer rek.
Ñaar yooyu rek am.
Maître Boun Aya Malick, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Bu doon may moom nag, dinaa génne décret bi au vu et au su de tout le monde, wane ko ne leen décret baa ngi nii.
Maître Boun, nuyu nañ la. Ce n'est toujours pas trop tard.
Nekkatuma français. Parce que aussi taxaw wax rek kese.
Aywa maam.
Boubacar Ba, ñu koy nuyu bu baax. Wax nga dëgg de.
Boubacar Ba moom itam ñu ngi koy nuyu.
Waaw, nuyu nañu leen bu baax.
Ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi Sénégal gi yëpp ñu ngi suivre jamono ji, yéen a ngi jël seen dose samedi de. Dialogue sans voix, dialogue bu nga xam ne nii ñun wax fa dëgg ne xamuñu yoon wi moom dafa lu muy ree.
Samedi bi.
Yéen a ngi jël seen dose samedi, ñun samedi man lii moo tax samedi neex ma. Ah, wute yeneen jours yi nga xam ne il faut ngeen toog concentré wu, ngeen war a ko teg ko.
Ah, di naan heure beeg sonal ñu huit rek.
Waaye doo ñu bàyyi.
Dialogue dañ kii.
Très bien.
Réew dialogue la ñu ne dañ koy duluyee.
Ah, très bien.
Très bien. Très bien.
Simon, bàyyi ñu rek. Simon, bàyyi ñu rek ñu duluyee.
Waaw, loo tax ma ne la doo ñu bàyyi.
Parce que Simon bu mu nekkee il faut ñu jéem a kii, bàyyi ñu rek ñu duluyee ko samedi.
Dootuma ñëwaat.
De di ngeen di ñëw. 8 heures, madame. 8 heures passé.
Waaw.
Respectez l'heure.
Dégg laa baax naa gaawal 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 parce que temps amatul. Wax nga dëgg nag, parce que ñoo ngi traîner. L'Observateur ne dialogue sans voix, un consensus est impossible.
Samedi nag.
Waaye mais Macky cherche à gagner la bataille d'opinion. Marche Donc autorisé ce samedi la dangereuse bataille des foules entre F24 et partisans de Macky. Donc dafa am ñaar ñu kii.
Waaw.
Waa partisans yi.
Waa Macky dans nos veines. Ñi nga xam ne ñoo bàyyeekoo ca groupe WhatsApp ba ak Macky dans nos cœurs.
Ñooñu.
Groupe WhatsApp ba Ndeye Sali ubbi woon te gaa ñi ne diw est parti, diw est parti.
Ah, diw est parti. Ñoom dañuy def Ñi nga xam ne nee nañ
Diw s'est retiré.
Pouvoir comme position.
Ñi ne Macky si xol dara da cee xajul. Ñoom dañuy manifester. Waaye waa F24 gii, ñoom it dañuy manifester.
Te ñoom ñaar ñëpp am autorisation.
Ñoom ñaar ñëpp am nañ autorisation. Mi ngi nii.
Kii 11 heures, Kii suba gi F24, je crois que c'est à 11 heures.
nekk nañ la encadré.
Ku am mbooloo rek wane ko.
Paris de la mobilisation, ñu ne télé yi ñoo ngi nii, wane rek lañ fi nekk. Boo leen bëggee tam ngeen jënd temps d'antenne ñu wane leen, amul benn problème. Yàlla baax na. Rejet massif des candidats de la société civile et des non alignés. Yéen kaay bi daal dina ciy dikk. Waa un chef d'agence de Wave arrêté.
Waa ji tam li mu dóor bëri na di 50 millions.
50 millions.
Mais Joal Joal tamit 50 millions.
Chef d'agence bu Wave. 50 millions.
Bëri na daal.
50 millions la. Ah, yàlla baax na. Yàlla
Ay dëkku Senghor gii de loolu waru fa woon am na.
Waaw, Léopold Sédar Senghor dëkkam. Dëkku
Xanaa ci ay compte Wave yu bëri la bokk.
Chef
Dama ragal ni
xanaa dafa muucu yu bari.
Parce que compte Wave bu am 1 million.
1 million.
Man ñaata moo nekk bi sax?
Ah, am na de.
Ma xool sama compte.
Mais warul bëri.
Ma xool sama compte Wave ñaata moo ci ne fii. Tey la lan? Tey la lan?
Man de mosuma ko am. Tey
Tey la 24. Génn leen compte Wave yi, ku si nekk ñu xool lu ci am.
On ne fait pas de la publicité.
Man ma
Génn leen. Non, en fait transfert d'argent yi quoi, ñaar yëpp ñoo ngi jéggalu ci kii bi.
De ubbiwuma.
Man de xaw ma ñaata zéro.
Laaja Fabrice ñaata la moom mi yónnee statut ku ne.
Zéro franc. Non, 24 bi fi mu toll dafay wow ko.
Ñu ko ñëpp a wowle.
Comme man sama kii.
Ñu ko ñëpp a wowle de instant
bi may signalé démb ba tey maa ko may vu, dama ko may vu rek tafaale moom.
C'est que nag faut Faut comprendre que weeru février prématuré la.
Loolu mooy réserve ngay dawee. Prématuré na.
Te ren jii sax tane na parce que 29 jours la.
Janvier dafa gudd.
Ah bi kay boree ko lañ def.
Non, janvier moom compté ko 3 weer.
Date de la présidentielle. Waa FC 25 ak aar sunu élection nee nañu mukk, ñoo bañ, ñoo lànk, majaaluñu, ñaanuñu, yalwaanuñu, ñoom ci boppam ñoo dem te yónneewuñu. Les candidats retenus donc vont saisir le Conseil constitutionnel. Aar sunu élection daf ko rejeté dialogue bi. Macky mi ngi confirmé lundi ca CICAD Diamniadio la ñuy wootee pencoo gi.
En tout cas woote
Ndëpp national gi ngir ñu waxtaane ëllëgu réew mi. Anta Babacar Ngom nag daanaka ñu mel ne nag gaz lacrymogène jamono jii.
Comme ñebbe si cin de.
Fu mu nekk nii moom rek ngay gis. Fu mu nekk Anta Babacar Ngom moom fi dem gi xaw ma fu mu ko jëlee.
Moom rek moo ci jigéen nag. Jeune am.
Ba yàlla mu sol mbaxane bi.
Góor rek ko wër, wax na dëgg.
Ah.
Jigéen la.
Ba ma ko gisee mu wàcc si scooter, man xaw ma moto.
Amul Amul lu ko lié ak waa Ndeer.
mel ni kuy cag-cag man. Anta Babacar Ngom.
Waaw.
War na bokk ak waa Talaatay Ndeer.
Ragalul de, du ragal de.
Anta Babacar Ngom ragaloo de.
Booy Pikine la di.
Ragaloo de.
Ragal du jéggi raay.
Mooy banlieue la de.
Moo tax ragalul de.
Pour man de am na lien ak waa Ndeer.
Te comme ku jàng boxe rek bi ñu ko doon téye muy waccaxu di sànni mu ne waaw.
Ah, day wone boppam nag.
Très bien, waaw, jàngul boxe wala karaté la jàng. Jaaxal na ma de Anta bii. Mais noonu la fa nga teg sa tànk foofu la de.
Langue politique yi tamit noonu la de.
Noonu la la.
Il faut nga nekk bañkat de.
Imposé wu.
Nappaate.
Da ngay imposé wu.
Te quoi qu'on dise, imposé wu na ba taxaw. Léegi doo lim fii ci réew mi.
Non, taxaw na sax. Moom rek a fi nekk comme jigéen.
Wëragum na réew mi au moins une fois de.
Loolu d'accord nañ ci yow. Fixation de la date présidentielle 2024. Macky dialogue Avec Amadou Ba, Idi et Boun Dionne.
Mooy les trois ma la doon wax.
Ñii ñoom dañuy dialogué. Waaw. Ñii
Benn premier ministre ak ñaari ancien premier ministre.
Waaye yéen Air Sénégal mi
Loo tax kay Idi temps yi kenn dégg ko.
Mamadou Fofana. Retard de vol, perte de bagage, absence d'interlocuteur, Air Sénégal malade.
Nii la mës a dëkkee de.
Bañ ko
Waa Air Sénégal
Air
sosee ba léegi.
Bañ ko sosee ba léegi nii la mës a dëkkee.
Sénégal moom.
Te lii c'est le moindre mal de ñii nii nga ci gis nii.
Voyagé gu ma de, waaye bés bu may voyagé xam naa moom. Est-ce que dina am nga droit jël beneen bul Air Sénégal?
Waaw, bu la neexee.
Da ngay jënd billet rek.
Ah Non, xam nga xamaguma.
Muy yéen.
Ñamaguma. Ñun waa ñun ñamaguñu.
Ñamaguñu.
Non, ñii bokk ñu ñamaguñu.
Ñun ñoo
Si ma bokk ñoom maa yow, ñun ñooy waa coalition ñun ñamaguñu avion. Waa ñun ñamaguñu, bés bu ñuy jël nañ ko xoolaat bu baax léegi. Mais nag ñun suñu est-ce que suñu jël dina gaaw?
Bés boo ko jël, fexeel nga jënd billet première classe.
Première classe. Ba mu loolu nga may conseil.
Wala nga yegg rek ñu surclassé la.
Dara dàq ko.
Waaw, yàlla baax na, yàlla bëri na sutura, nañ xool rek.
ko fay de.
Xëj na du yàgg, man de bëgg naa ñam.
Li nga ñam léegi incha allah.
Bëgg naa ñam de. Ana kii, ana mbir yi, ana Oja ñëwagul?
Sa Oja ngi fi.
Ah, après bu ñëwul rek am na ñu dem kii.
Kon pare nga nii.
Le peuple, la seule issue de sortie de crise pour le pays.
Boubacar Ba moom it daa mel ni bokkul ci kii bi de 18 yi ci la bokk.
Moom day dem.
Moom nee na moom nee na dialogue.
Boubacar Babacar Ba.
Moom nee na dialogue.
Day dialogue. Nee na nga bañ ne doo dem dialogue, lan nga bëgg a prouver?
Na gars yi dem
Nga bañ ne doo dem dialogue yi, ñoom ñiy bañ ana lan lañ bëgg a prouver quoi? Wala dañu bëgg a jël réew mi xuus ko ci guute gi nga xam ne mi ngi ci ba léegi.
Gën a xóot.
Moom Babacar Ba loolu la wax. Les conseils de Massali à l'opposition, des opposants s'opposent à la liberté de Sonko. Mooy li ma doon junj ci début bi rek, parce que am na si ñoo xam ne nii dañ naan waaw, seen point de presse li ñuy njëkk a wax moo di nañu libérer Ousmane Sonko, pare nañ ci. Léegi après ñu dugg nañ seen sujet, fàtte nañu loolu. Ñu ci bëri dañuy koy mbubboo ni nag nañ ko génne, nañ ko génne, nañ ko génne, waaye boo xoolee ba ci biir bëgguñu mu génne, waaye dina génne de. Yéen opposition bi, ñenn ñi ni bañ mu génn, Ousmane Sonko dana génn.
Nañu waajal seen bopp.
Bee boo ngeen waajal. Sonko dana génne, Karim Meïssa Wade dana génn, te dinañ bokk ci élection yi. Te bu ñu bokkee ci élection bi, boo ngeen waajal seeni 0 0 0 yooyu sax dañ koy diviser waat, diviser waat bi waat.
Kay zéro sax duñ ko am.
Yéen ay 0 0 0 0 0 0 0 yoo xam ne.
Moom ay soxor nga.
Refus chez les femmes de l'APR, ñii tamit jar nañoo lijjanti de ku leen di àtte, ñoom jigéen ñi APR yi.
Ñu ñàkk seen bopp.
Groupe de WhatsApp yaa ngi tëj.
Waaw nañ.
Ña ngay retiré wu.
Nee na Fatoumata Tall est partie.
Moom i dem.
Thérèse Faye est partie. Kii gi ku mbuur ki nu mu tudd.
Ak kan?
Jékki est parti.
Lalla Aïssa Fall moom demagul.
Jéggi.
Kële est parti, nan tudd, Maïmouna Sissoko Khouma est parti.
Xam naa waxante nañu lu ñaaw
Sira Ndiaye est-ce que demul?
Sira Ndiaye dem na moom it.
Dem na moom it.
Dem na de.
Léegi lan la wax man ndax da ngaa retiré wu ci groupe bi wala déet?
Kii keneen ki ku jigéen ki maam xaw ma nan moom it dem na yoon.
Kon yow groupe ba kenn newatu ca di.
Kon ñu ngi
Wala admin ba ca ne.
Ñi ñuy dégg ñii yëpp kon kenn ñëpp retiré wu nañu. La yéenekaay, la fin de non recevoir, yéenekaay bi dialogue pour déterminer la date de la présidentielle. La yéenekaay moom moo ko xam ne les concertations prévues lundi sa Diamniadio, 16 des 19 candidats ne nañu mukk du ca dal. Après nag, si le même format est maintenu, la société civile n'y participera pas. Ñoom ban format la ñu bëgg? Maanaam uniquement avec les 19 candidats.
Certainement.
Loolu la ñu bëgg. Li ci kanam raw liggéey.
Logique.
Aar Sunu Élection décline l'invitation de Macky. Ñoom nee nañu demuñu waa Aar Sunu Élection.
Mais Aar Suñu Élection mooy ñan?
Ah, mooy ñu fi doon def seen point de presse te defoon fi seen kii rassemblement Aar Sunu Élection. Syndicat, ay syndicalistes ñu ngi si, syndicalistes yi, jàngalekat yu santé, parce que gis naa docteur Bousso si biir société civile, ñoom mu Njaay ñu ngi ci biir.
Ñoom mu Njaay ñu ngi ca woon.
Ñu ngi ci biir.
Ñoom Babacar Fall.
Donc bari nañ.
Activistes yi, Yenn artistes yi également ils
Def nañ ci benn mobilisation bu rëy waa.
C'est des organisations société civile plus des personnalités, comme on dit, des personnalités.
Ñu ngi ci, ah. Ñu ngi ci.
Xaw ma nañ koy tuddee.
Les nouveaux politiciens là aussi.
Moo ngi nii. L'opposition et la société civile déchirent le carton d'invitation. Nga ne mënul lu mu am na si ñoo xam ne.
Mënoo si nee na am na ñoo xam ne jot nañ ñoom seen carton d'invitation ba pare.
Ah, très bien. Kon nag ndax ñoom ñëpp déchiré am déet, li ci kanam raw li gët. Lu mu ci manti doon, l'info yéene kaay nee na dialogue bi ci boppam dañu ko boycotté sur les 19 candidats, en tout cas 16 yi nee nañ du ñu dem. Plateforme bi nga xam ne moo di COSEC, noonu la ñu tudd, muy ak waa pacte bi ci boppam dañu jël décision ne kon dañuy démarqué wu ci boobu lépp dialogue. À sunu élection demuñu. Boubacar Camara nee na Macky cherche de la complicité pour acter son refus de respecter la décision du Conseil constitutionnel. Déthié Fall nee na il est hors de question de nous réunir.
Waaw, Boubacar Camara moom waxu fi woon nañu reporter élection yi.
Moo ko njëkk a wax.
Tey kay doo xam mu fi ñuy
Ah, waxoon waxee tam loolu dara.
Ñu def Tirage contrôle parrainage, mu njëkk a génn.
Nañu dàq élection yi.
Moo waxoon waxee.
Waaw, maa waxee waxee.
Amul.
Ñu def tirage, moo njëkk a génn.
Moo njëkk a génn, moo njëkk a jàll.
Mais moom génn waatu fi def fi vidéo tamit ne le 25 fii ba avril mu ñu fi organiser.
Mën nañu def élection.
Mais vidéo boobu moom la wala du moom?
Est-ce que du moom?
Si bu mu solee yëre olof kii nii, yëre nigérien yooyu noonu ak mbaxane.
Après ma xool Après ma xool bi. Waaye nag moom dañ lay yóbbu VAR. Man dinaa wut émission boo xam ne VAR lañ koy tuddee.
Non, wóob sàccee bi laay def VAR.
Def ko VAR.
Yéen nag da ngeen di topp kaa ba mu
Ngeen andi wax.
Wóob sàccee bi laay jël léegi transformé ko def ko VAR.
Faut Sénégalais ñu
Chaque jour ma am ko ma VAR.
Mais proposé woon naa ko fi, non?
Oui, je vais le faire.
Dafa loolu.
Yow Bougane yaa ngi may dégg léegi VAR day am chaque jour fii ci matinal.
Non, sérieux.
Yaa waxoon lii démb, yaa waxaat lii tey.
Lii nga wax
Boobaa xam nga la moo ci baax.
Fi nga bañ a
Autorité yi ku nar a wax, di nga ne ah, suba Mamadou Fofana mën na ma yóbbu VAR. Nga delluwaat say waxee nga wax.
Foofu dañ lay posone de.
Dama ne booy créer VAR waaye jàpp.
Non, day am.
Day bàyyi bul tiiñal suñu borom.
Tey nga gis benn autorité wax.
Nga nekk kaay ma fàttali li nga waxoon démb.
Tiiñal de.
Non, du tiiñal.
Va.
Tiiñal du weeraate de.
Déedéet.
Déedéet.
Non, va foog mu am pour nit ñi Nit ñi di assumer seen position et puis di camper si seen position.
Weeruñu kenn.
Tiiñal la de.
Tiiñal la.
Tiiñal.
Noo ko mën a tuddee?
Nañ wodd wax
Ba nga ba fi Sàccee toog nga weer goo xamante ni da ngaa feebar.
Da ngaa bëgg a rafetal rek.
Donc damay feebar ba guddi gi jóg ñëw wuub sàcc, ma ñibbee di onk.
Bii moom tiiñal bu dañ lay posone.
Boo wubbee sàccee guddi gi ngay onk di sangu.
Bu ba xëyee ñëw.
Non, réew mi dafa neex nag. Vers un boycott massif, foofu la yéenekaay bi dikk. Vox Populi di dikk également ci Aar Sunu Élection dénonce un refus d'appliquer la décision du Conseil constitutionnel. Man nag décision di yéen ñoom bi Conseil constitutionnel defee waxee fii, ñu gis ne def na ay erreur, fii la ñu toog tam dem nu Conseil constitutionnel xas koo xasa xasa xas. Léegi Conseil constitutionnel génn liste bi, arrangé na leen, léegi fàtte nañ li ñu waxoon.
Waaw, dañuy fàtte. Corruption bi kay moom suul nañ ko.
Man en tant que citoyen sénégalais, su ma amee ku may mere rek, man Conseil constitutionnel laay mere. Te man bi ma taxawee fii bi affaire yi dooree ba léegi, ñëpp xam nañ ne même position la am. Conseil constitutionnel moom, wax fa dëgg neex Yàlla, lii ñu nekk ni gëm naa ne ña nga ca problème yi am yëpp. Bu fekkoon seet nañ ni ñu waroon a saytoo, gëstu ni ñu waroon a gëstoo, liñ bat ni ñu waroon a liñ batee, coowal double nationalité du fi am. Parce que report bi, bu report amee, mën nañ jàpp ne lu ci ëpp mooy recours Thierno Alassane Sall. Est-ce que war nañ xaar ñu boole